Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
La ilaha illallah. Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Njambe borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah. La ilaha Cheikh Moussa, la ilaha illallah. Jàpp ngoora sol ko leer, ñépp borom daaru. Leer leer muy di doon la ilaha illallah.
Di siyaare Cheikh Assane Diouf ak mbokki taalibe yépp ñi fi nekk. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di xormaal, di ñaanal sunu xalifa Cheikh Alaaji Keba Cissé. Yàlla na Yàlla guddal fanam te dëgëral ay cëram ci barke Cheikh Moussa. Baye Nourou, maa ngi jéggalu ci yoon ci waxtaan bi ma dagg. Lu tax mooy bëgguma ko woon dagg, dama bëggoon a jóg ndànk rek dem. Cheikh Moussa gindi na ñëpp, téeméeri taalibe Cheikh Moussa bu ci benn desoon jamono leeraat. Cheikh Moussa gindi na ñëpp, moo tax wax ci sax dafa jafe. Kanaa ñu sant rek, ndem ndaw lu ne dara jàll ki ko yónnee lay toogee. Kon seesub Cheikh Moussa ci lañ toog. Cheikh Moussa nag foog mu wax ak jaam ñi, parce que jaam ñi sonn nañ te moom mooy borom jaam ñi. Daf ne ku Yàlla bind rek maa ngi ak sa njëriñ. Waaye yéen ñii toog yàqu leen ko. Cheikh Assane, Baye Guèye, Messi, Messi la ñuy wax yaakaar naa. Jërëjëf, jërëjëf Messi, c'est bon, pourtant c'est bon. Lu tax mooy ci ni ma ko déggee, ci ni ma koy waxee baax na, parce que xereñ lool, nangu lool, di ko doxalee kem ni ko yonent yi doon doxalee, wala nga doxal lu ko ëpp. Li nga gindi, yaakaar naa ne xamoo ban yonent bu gindi kem li nga gindi ci kem ni mu leeree. Kon jërë ngeen jëf, Cheikh Diop Cruz, Sang Ndoy. Su ma limee du ma màttal, waaye dinaa bàyyi xel ñépp ñi fi toog, parce que maa ngi bàyyi xel njaboot gi. Maa ngi ko doon wax Cheikh Idrissa Diouf, dafa am ci ay jëmm yoo xamante ni Cheikh Moussa dafa kontaan ci yéen, parce que Dakar xamoon nañ coono bi fi nekkoon, métti woon na, parce que ñun bi ñu xàmmee ko ba fi ñu toll dañuy suivre liggéeyu Cheikh Moussa. Fépp fu taaliba mënta nekk ak noo fa mënta nekkee, dinañ la fa fekk. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Moo tax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci woote bi te yàqu leen ko benn yoon, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Barke Cheikh Moussa. Cheikh Moussa nag, bàyyi leen xel ne dafa waxoon ne ku Yàlla bind maa ngi sa njëriñ, ku ney ñëw, waaye Cheikh Moussa yi defar ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla barke lépp, barke Cheikh Moussa. Képp ku fi indi soxla ak soxla bi nu mënta demee, Yàlla na ko sunu borom sottal ci barke Cheikh Moussa. Baye Gueye, wax nga dëgg, niñ def nii sax nag moo gën a wóor, parce que làmmiñu Cheikh Moussa la ñu waxee, parce que waxoon nañu ne su ngeen demee tey ci tànt bu mel nii, suñ leen joxee kàddu, nee na dee leen ŋaa ak ñeppi, waaye liy wax ci yéen man la. Dee leen ŋaa ak ñeppi rek, waaye liy wax ci yéen man la. Te Cheikh Moussa làmmiñam barke na tas, parce que lépp lu mu mos a wax rek teg nañ ci sunu bët. Kon njaboot gi teew fi, lépp loo xamante ni nit a ngi koy mébét ak lu mu mënta doon, Yàlla na ko sunu borom sottal, te bu sottee jig la ci barke Cheikh Moussa. Wax dafa jafe parce que dañuy bëgg a tënk kàddu yi, mais Baye Gueye dafa am loo xamante ni Cheikh Moussa daf ñu cee not, mooy li ñu Cheikh Moussa xamal. Suñu jógee pour bëgg a wax rek, lenn lu ne dafay taxaw naan wax ma, wax ma. Léegi kon ma dénk njabootu Cheikh Moussa, taalibe yi, na ngeen bàyyi xel bu baax li ñu Cheikh Moussa jox. Ku yorut li ngeen yor, li ngeen yor a gën la mu yor. Léegi ñun ndéem dañoo yor loo xamante ni kenn yoru ko, ni ñuy dundee moom la ñuy imposé àdduna, moom la àdduna war a doxee. Parce que bëri na ci xaarif yi, bëri na ci xaam yi, li ñuy dund mu mel ni dëgg la, pourtant du dëgg. Waxuma ko sax, Cheikh Moussa ko wax, mu ne dafa bëri lu ñu gëm lool, moo tax ñu bëri lu ñu weddal lool, bëri lu ñu dëggal lool, te dara dëgg wu ca. Gis nga bu waxoon konoon mu doy waar, bu Cheikh Moussa waxoon ni mu demee, wallaay mu doy waar, parce que dafa bëri ñu samp ndënd di yëngu ci lu dara nekkut, te bu waxoon rek ñu leeru. Waaye ku bëri woon sutura la, ku baaxoon la, yërmande jaam ñi la woon. Moo tax am na sax benn kaset mu ngi nettali lu simple ci saayir sax di wax, muy yëg ne am na ñenn ñu koy jël ci kaset sax, mu ne xaaral mu suturaal ñenn ñi. Baatin bi it noonu la suturoo la ñi nga xamante ni ñoom la fi fekkoon. Bu waxoon rek mu doy waar. Cheikh Moussa amul kenn la, dafa muus nag, dafa yeewu, moo tax mu am nu mu wootee, waaye kenn du moom, moom Cheikh Moussa. Yàlla na Yàlla barkeel, barke Cheikh Moussa. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Yasin wal qur'anil hakim, innaka lamin mursalin ala siratil mustaqim, tanzilu azizir rahim, litunsira qawman ma unsira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqa qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Allahumma inni as'aluka an tatahaqil bil fahmi wal ifsa ta'ifsal kitab al asim wa an akuna min fulamai hamidin ma salamati wa afinin, ma salamati wa afinin. Gudd fan, wér-gu-yaram, xaajooy faju, laal mu sotti, jublu mu barke ci doole Allahu, darajay Cheikh Moussa.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.